Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Thiès Info. Ci li gën a fës ci bis bi, dañu koy door rek mbiru Ousmane Sonko. Gannaaw attekat bi dogal ba mu jëloon ngir ñu dogalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ñi mer ba fut te bañ a ànd ak dogal boobu moo di avocat wu nguuru Sénégal. Ñoom nag li ñu xam ne moo di daañu dem ba ca Cour suprême. Beneen mbir bi ñu xam ne nag moo di li tax ànduñu ci atte bi moo di ka ko doon atte rakkam dafa bokk ci ñu fare ak Ousmane Sonko. Ñu teewlu avocat wu nguuru Sénégal.
Ñun suñu wàll ci avocat, bu décision justice wàccee, li ñuy njëkk a def mooy respecté ko, parce que loolu mooy suñu wareef. Waaye yoon may nañu suñu ci d'accordul ñu am feneen fuñ ko jooyee. D'accorduñu ci nag, fas yéene nañ koy yóbbu fuñ koy jooyee muy Cour suprême, ndax dañu jàpp ne am na lenn ci doxalin bi loo xam ne tee na xel, ndax bu ay avocat, plus de 20 avocats teewee ci tribunal bi 9 heures ba 22 heures, 11 waxtu di plaider, yow juge bi nga retiré wu ci 5 simili nga ñëw àtte, dañ suñu xel day teene bi ngay ñëw indaale woon nga sa àtte sa poos. Yow miy àtte, bu ñu demee ci biir àtte bi ñu découvrir que ni sa frère, sa bépp frère ku la jege dafa nekk di liggéeyandool ak kenn ki nga xam ne moo fi indi tuuma bi, yoon tuddee may ñu ñu récuser la pour cause de suspicion légitime, ñu def ko. Li nga xam ne moo doon tey xel mooy yow mi nga xam ne yaay àtte sax, bala ñu lay récuser nga am grandeur ne ah man kat comme ku ma jege taqee na ci, bàyyil ma rocceeku ci sama beneen collègue juge ko. Mais dañu gis ne dafa siisu xëccoo dossier bi ak hiérarchie am, àtte ko ci anam yoo xam ne daal tee na suñu xel. Mais nag comme yoon li mu mayee mooy bu ñu àttee te dogal ba neexu la, mu am voie de recours, ñun fa la ñuy yem, dinañ def suñu recours devant la Cour suprême.
Dañuy jubali ci diwaanu Touba Mbacké. Gannaaw jàppante yu métti yoo xamante ni amoon na ci diggante Baye Fall yi seetu doxalinu dëkk bi ak ñenn ki doomu dëkk bi, loolu nag moo waral ka nga xamante ni moom la coow mi jógee ci moom ñëw na àddu wax naka la mbiri demee ba jàppante yi daal ci am. Ñu teewlu ko.
Man de dama doon raxas fële sama oto si ngoon, gars yi fekk ma fi, Baye Fall yi fekk ma fi, ma toog, ñu woo ma ne ma kaay wuyu sëñ bi. Bu ma ñëwee ñu ne ma lii leen lay dodoyee quoi, moo nekk ndigalu sëñ bi. Watis gii nii. Léegi man si laa leen xamal ne man dëkk ma fi, damay fay ñëw rek di raxas oto, waaye man damay demaat. Ah, lii laa woote, ma wàññi sama kaw gi nii, ñu ne ma damaa wàcc ab dégradé. Ma leen man sax damaa loksu woon sama bopp bi, waaye ndigalu sëñ bi moo tax sax ma wàcce ko ba mu toll nii pour bañ histoire ak bañ coow ak bañ ku may yaraangal. Si laa expliqué la man nekku fa, man ma leen man maa ngi nekk Gambie, waaye man damay demaat. Léegi nag ci lañ ma jaay doole nag na ma dangay woto far far foos. May leen léegi bu fekkee ne da ngay bëgg moto nag, na ñaar yéeg ñu ànd dem ci tënd si, man moto man maa waraat sama bopp bi am nel ba mu set. Léegi nag ñenn ñi ne taxaw ne ma damay moto fii far force, ci ma jàppee xëcc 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 xëccloo ma ba toj sama pare-brise bi oto bi, waaw, xot sama yére ñëpp ko def nii, sama moto bi ma takkoon yëpp ñu dagg. Gaaw ñëw moom du yàlla ndax dóor ñu ma, mais damaa daw ndax dañ ma doon dàqe ak oto bi.
Ñu desandi ak yéen ba tey ci mbiru Baye Fall yooyu. Njabootu Serigne Jili Wadane Sougou ñoom nag naqaru nañu mbir moomee, te sax nee nañu Baye Fall yi dañ leen fekk ba seen bërëb yoo xamante ni foofee la ñuy jàngalee alxuraan, ñu daal di jël yenn seeni jëfandikukaay yi, te sax nee nañ daal Serigne bi santaanul benn yoon ñuy jëf jëf yi nii. Ñu teewlu leen.
Lii nag dal ci sunu kaw ñun njabootu sëñ Jéeri Wadane Sougou, ndax ki nga xamante ne moom lañ engagé ak njabootam ci waa kër sëñ Jéeri Wadane la bokk, waaye tamit ci waa kër sëñ Tuubaa la bokk. Looloo ñu si engagé ak sunu penc tamit ñu fekk ñu fa, muy penc mii di Wadane. Kenn mësu leen a dégg ci ay coow, waaye tey nag sunu mbokk Baay Faal yi dañoo def loo xamante ne dañoo naqari ba ci kanamu Yàlla. Liñ fi def moom du dara taalibe. Li sëriñ bi déglu leen ko mooy fekk ay ndaw ñoo xamante ne ñuy wattu alxuraan lan toll ci ay 10 at, nga jàpp leen di leen dóor, dugg ci biir néeg yi, maanaam dajj néeg yi, dajj armoire yi, lu ne ñu def ko, jël fi ay matériels yoo xamante ne matériel wu soxna sëriñ bi la. Loolu xam nga ne teguñu ko fenn. Loolu tamit doon loo xamante ne lu ñu naqari ba ci kanamu Yàlla la, ndax mbir la moo xamante ne kenn mësuñoo dégg ci ay njabootu sëñ Jéeri Wadane, mësuñoo wax, parce que ñun suñu lépp ak taalibe la. Ñun dañoo bëgg kuréel sëñ Tuubaa, amuñu kuréel sëñ Tuubaa. Def nañ ñu loo xamante ne ñoom ñii si bokkoon, xaw ma ñu mën a doon, waaye danañ xam ne kan mooy sëñ Jéeri Wadane Sougou, parce que dañoo tooñ ba ci kanamu Yàlla, te Yàlla bëggul koy tooñ nag. Ñi ci gaañu dañoo bari, xale yi ndaw yi ñëpp a gaañu, am ay gaañu gaañu, xale yi ndaw yi ñëpp am ay gaañu gaañu.
Anam yi ñuy fajee malade yi am doom foofee di clinique Conception nekk na loo xamante ni rafetlu wuñ ko. Soxna si nag moom, gannaaw ba nga xamante ni mbokkam dafa ñëwoon ba daal di génn àdduna, mu ngi ñaan nguur gi gën a jël matukaayam ci yenn bërëb yoo xamante ni jigéen ñi ñu ngi fay fajoo war fa amee doom. Ñu teewlu ay kàddu seedeem.
Bu ñu demee ba ki nga xamante ni moo ko doon topp naan ñu du ñu laaj ñun lan moo xew, ñu war a poser waat question: qu'est-ce qui s'est réellement passé? Ndax nit ki mënu la indil bakkan, nga faat ñaari bakkan, wëlbatiku toogaat di ko laaj soxna si lan moo xew, te yow ngay docteur di gynéco, prêter serment, assermenté, di exercer un service. Te yaakaar naa ni joxe bakkan dara gënu koo fort. Kon nag bépp jigéen bu war bu man, je dis que ni kenn waratul, benn jigéen sax waratul dem clinique Conception naan dafay def ay visite prénatale, waxatuma laak di fa jur doom, ndax nekkuñu fi lu dul encaisser suñu alal te duñ ñu toppatoo. La fa nekk yépp, suñ ko doon wax fii duñ fi jóge. Amul hygiène, ndax am na ñu fa jot a jaar ñu contacter. Amul toppatoo. Da ngay wasin, ñu lay yëgloo ay escalier. Ci kuy jóg a wasin def accouchement voie basse, ngay jóge rez-de-chaussée dem ba deuxième étage, c'est pas normal dans une clinique. Yaa yoo am na yoo xamante ne ce sont les b.a.-ba nga xam ne clinique da ko war a am. Te yaakaar naa ni clinique Conception tey jii, bu ñu fa defoon audit, waxuma ni duñ ko tëj de, waaye borom clinique ba sax dina am problème. Jar na ñu taxaw seetlu ci li ñu mel, ndax ñoom, je me dis que ni sax public bi ñuy bañ xëy na métti na de, ndax rang baak buuxante ba moo tax nit ñi di daw di dem ci clinique yi, peut-être di wut confort, ndax clinique bi bu jaaxlee da lay delloo ci public bi. Kon ñu war a gën a sakkuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a joxaat nit seen gëdd. Nañu gën a jox nit seen gëdd. L'être humain, elle est sacré.
Ñu jubali foofee ke Tivaouane. Foofee nag ci benn boutique la ay samba booy ñëw xaar ba guddi jot, daal di ñëw, daal di koy dajji, jël fa ay matériel lu mel ni ay téléphone ak ordinateur, waaye itam xaalis. Yooyu yëpp itam bokk ci loo xamante ni jël nañ ko. Borom boutique bi ñëwaat ak ñun naka la mbir yi demee.
Mi ngi nekk vers 3 heures du matin, 4 heures du matin. Maire bi moo doon génn ci fajar gi. Après ñu gis bunt bi ubbeeku, fekk na dajji nañ ko. Vraiment, biñ constaté fait yi, dem naa police, def naa déclaration. Après accepté nañ ko jël. Après waxoon nañ sax dinañ fi ñëw, mais jotuma leen gis. Li ëpp li dem matériel la, parce que boo xoolee mais ordinateur bi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee de qualité, dañ ko yóbbu. Ak fii ni boo xoolee téléphone yi nga xamante ni moom lañ doon jaay, lépp dañ ko yóbbu. Ak téléphone yi nga xamante ni trois téléphones yi nga xamante ni moom la ñuy defee ay Orange Money yooyu noonu. Moom daal bu ñu xoolaatee daal, constaté, xam naa matériel moo ëpp lu ñu yóbbu. Xaalis tamit am na loo xamante ni moo fi desoon pour bu ñu xëyee ci la ñuy xëy, loolu tamit yóbbu nañ ko.
Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci li gën a fës ci bis bi. Di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su nekk. Di leen ñaan ngeen abonné ak partagé suñu ay vidéo. Merci beaucoup.